Ginnaaw bu ñu jaalee suñu mbokk sénégalais yi nga xam ni accident yi yóbbu nañ ci bakkan yu bari, ci loolu lépp ñàkk ko doon coobare doomu aadama, parce que amul kenn kuy def liggéey boo xam ni diñ ci bëgg a faat nit wala nga faatu ci. Waaye nag mu tax ñu war a xoolaat suñu bopp, chauffeur yi gën a góorgóorlu ngir bu ñuy def seen liggéey ñu boole ko ak dal ak yaru ak respecté code de la route bi nga xam ni ñu ñëpp moo ñu tënk. Ñuy ñaan Yàlla mu gëj fi. Tiis na ma lool nag tey dellu si fii war a waxaat ci mbiru Ousmane Sonko, parce que jàppoon naa ni xam na léegi, jàppoon naa ni nangu na dëgg, jàppoon naa ni bëgg na dëgg feeñ. Waaye nit koo xam ni heure bu ñu nee ñoxor njaay nga jël say micro woo journaliste yi wala taal sa Facebook di live sa live, di yàq xelu nit ñi, di lëndëmal xelu nit ñi, lépp nga teg ko ci sa coobare, génn ci loxo yi nga xam ni moom la yoon teg. Dégg naa ko nag mu ni dañ koy naaxsaayal. Moom bu fekkee ci jëfi boppam rek la kuñ war a naaxsaayal, parce que danger la pour Sénégal. Moom bu fekkee ci ay waxam ak ay jëfam ak ni muy dundee, danger la pour jeunesse sénégalaise. Dégg naa ko mu ni day xeex, nee na day résister, nee na Macky Sall daf ko bëgg a faagaagal. Amul kenn ku pepp ngëm Yàlla ak pepp dëgg nekk ci yow nga ànd ak sa sago ku mën a dégg lii muy wax nii. Nee na dañ koo complot ci Adji Raby Sarr. Ñu ñëpp xam nañ ni ba mu fay dem coobare moo ko fa yóbbu. Ñu ñëpp xam nañ ni ba mu fay dem da doon nëbbatu di fa dem. Ñu ñëpp xam nañ ni bànneexu àdduna moo ko fa yóbbu. Waaye am na ci ñun ñoo xam ni dañoo bëgg a gëmm loolu ci seeni bët, naan ay dañ koy faagaagal. Ku ko wax waxoo dëgg. Ku ànd ak moom ci loolu, àndoog moom ci dëgg. Da ngaa ànd ak moom ci sa coobare bakkan wala ci sa coobare xol wala yëg-yëgi boo am ci moom. Waaye amul kenn ku mën a wax ni que Sweet Beauté dañ fay faju. Ña nekk Sweet Beauté du ñu médecin, du ñu kinésithérapeute, du ñu sëti Njaay xawma Mbay Njaay gol bi, parce que kooku day mocc. Kenn mosu fee gis ñuy rang Sweet Beauté naan dañ fay mocculu. Kenn mosul gis ñuy rang Sweet Beauté naan dañ fay faju. Képp kuy góor wala nga nekk ci réew mi xam nga lañ fay def, moom moo fa yóbbu boppam. Mi ngi woo sénégalais yi pour ñu génn toj dëkk bi, parce que dafa jàpp ni que bu demee procès suturaam wuññeeku. Moom moo wuññi suturaam jour ba mu solee yéreem nëbbatu comme ba muy dem dig lu muy def di ko nëbb, lu muy def loo xam ne bëggul sénégalais xam ko, day def comme yëfi kaña, musóoru, kaalawu, yoxos yoxosi, dem fa def li muy def génn. Noonu la defoon ba muy dem dig, noonu la defoon ba muy dem Sweet Beauté. Réew mi nag ñoo ko bokk. Ku yaakaar ni que mën ngaa def say njombe ba pare dem làqatu ci ni dañ may noot wala dañ may faagaagal parce que dañoo yaakaar ni que mën naa nekk président de la république, nax na sa bopp. Sëriñ bu ko ci jàppale, jàppale woo ko ci dëgg. Kilifa diine bu ko ci jàppale, jàppale woo ko ci dëgg. Kilifa aada bu ko ci jàppale, jàppale woo ko ci dëgg. Sénégalais bu ko ci topp, toppoo ko ci dëgg. Réew mi nag république la. Diine attewuñu, aada attewuñu. Li ñuy atte règlement, loi la, yoon, république ci lañ nekk. Ku foog ni que say pexe bopp mën na la génne ci règlement bi, yaa ngi nax sa bopp. Ku foog ni que topp ko mën nga indi ay jafe-jafe ci dëkk bi, yaa ngi nax sa bopp. Ku foog ni que li fi amoon ci période Covid bi mën na amaat, yaa ngi nax sa bopp. Kenn tuumaalu ko dara, moom moo toog ni dem na fa. Kenn tuumaalu ko dara, moom moo ni li muy yëg ci yaramam moo ko xam, day dem faju ji.
Képp ku ànd ak sa xel xam nga ni foofu duñ fa fajoo. Képp ku ànd ak sa xel xam nga ni foofu duñ fa mocc. Képp ku ànd ak sa xel xam nga lañ fay def. Ndaw si xam na Mame Mbaye ak xam na président ak xam na keneen ak mën na xam ñun ñëpp. Mais moom moo fekk ndaw si ci barabu liggéeyukaayam. Te liñ fekk ci moom maniwu la. Kaay ñu xool ndax yaa ko moom wala moomoo ko, nga ni doo ko xool. Ba nga fay dem tàgguwoo sénégalais yi, ba nga fay dem tàgguwoo jeunes sénégalais yi, ba nga fay dem tàgguwoo femmes sénégalaises yi, da nga fay dem tàgguwoo kilifa diine yi. Yaa yëkkati sa bopp ci sa coobare bopp nga dem fa. La fay am am fa. Ñu dem ci yoon nga ni dañ maa complot. Ku ko ci topp nag, lu la ci fekk yaa koy def. Ndawu Sénégal lay waxal, am naa sañ-sañ wax ak ñoom. Liggéey naa ak ñoom 3 at ak genn wàll. Mu am ci ndaw ñu dëggu, ndaw ñu bëgg a génn ci ay jafe-jafe, ndaw ñu bëgg a jàppale seen njaboot, ndaw ñu bëgg a jariñ seen réew, ndaw ñu bëgg a jàppale seeni waajur, ndaw yu bëgg a am teraanga àddina ak àllaaxira. Mais lépp nag ñu teg ko ci njub. Ki leen di woo naan leen kaay leen génn ci mbedd mi bañ le ma ma dem procès, moom ci boppam bu génnee, bu ko policiers yi waxee dellul, day dellu. Ki leen di woo naan leen kaay leen génn défendre ma pour ma bañ a dem procès, bu ay doomam bëggee génn day dem tàggul ay doomam policiers yi. Ki leen di woo naan leen kaay leen défendre ma, kaay leen taal dëkk bi, kaay leen jàmmaarloog policiers yi, bu ko policiers yi waxee bul julli, du julli ji, day solaat grand mbubbam ndànk dem toog këram. Ànd leen ak seen xel. Waa Pastef fii nag laay waxal, ëpp leen ci réew mi. Firnde bi mooy dem nañ ay élection, li ëpp ci sénégalais yi continuer di ànd ak ñun. Ku ci yaakaar ni que génne 2000 personnes, 3000 personnes, 10 000 personnes, na ku nekk xool électorat yi rek di nga xam ñoo leen ëpp taxawaay, ñoo leen ëpp ngëm-ngëm. Ku ci yaakaar ni mën ngaa teg benn, ñun ci at yu weesu teg nañ 10, tey ci kàttanu Yàlla mën nañ teg 20. Wax ji ngeen di dégg yépp am na ñun ci dul boole. Ñi nekk bitim réew, ku ci dem liggéey ba sedd bi jàpp la nga ñëw ñibbi si sa kër, toog wéet sa néeg def sa audio naan nañ leen taal dëkk bi, kooku fële la nekk. Fii ku ko fi def, ku ko fi def, yoon dina dal sa kaw. Bu fekkee da ngay politique, ñun tamit dañuy politique. Lu ñu ragalul, wallaahi ñun ragaluñ ko. Ñoom lu ñu ragalul, ñun ragaluñ ko. Man nag nekkuma di wax pour menacer, damay wax liy am ci kàttanu Yàlla pour que sénégalais yi doon seede. Buñ mënee indi 10, ñun mën nañ indi 100. Suñu jaar-jaar ci réew mi fii nii wane na ni que mën nañ indi 100. Ku ci topp ñi nekk ci biti ñu lay wax ba nga egg fa, ah yaa tànn. Yàlla nag dogal na ni que ku dee ci dëgg nit ñi dañ koy xam. Ñun ñëpp ay fàttaliku Mamadou Diop. Réew mi fii nii ndaw boo jël mu ni la Mamadou Diop 23 juin ne touche pas à ma constitution, parce que ci dëgg la nekkoon. Événement wu mars yi 14 morts rek ngay dégg, moom ci boppam sàbbalu leen, ku ci dee perte nga. Comme ci woo nag boo génnee di nga jaamaarloog yoon, di nga jaamaarloog ñun. Li ngor maye mooy mu dem wuyu ji ci ay tuuma, bu amee firnde mu indi firnde. Man nag li ma booleeg moom defe naa ni ñemewut a wax complot la. Moom moo toog ci télé, ay télé comme ni ma journaliste yi tiime, mu ni am na rapport, dam waxuma dëgg, xamuma dara, dañ may fal parce que pour ma koy saaga. Kenn mësuma dégg ma génne kàddu saaga jëmale ko ci moom. Lépp lu ma wax am naa fu ma ko teg, am naa firnde. Moom mu ni am na rapport bu ma épinglé, rapport IGE, génne téléphone am liir. Waay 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 waay, Ousmane Sonko, bu la dëwee bul fomm, bul wax pare woo, bul wax say avocat pare wuñu. 2 weer a ngi nii ci rapport boo xam ni nee nga sa téléphone nga ko yore, demal imprimer, bu ñu eggee ci juge bi la deux nga ni ko buqee teg ci table juge bi.
Boo nekkuwul bu xeet nag, man damay sàmm sama kàddu. Bu ñu ko wul bu xeet, man buñ ci tegee semaine dinaa toog. Am na benn journaliste bu ma laaj léegi tablette bi, nii ma toogee laay toog. Bu ma ñëwee ñu teg projecteur ci ginnaaw, ma wax leen kan mooy Ousmane Sonko. Man du ma tuumaal kenn. Donc le deux na indi rapport. Bu indiwul rapport, fenkat la, fenkat la, parce que fenal na Mamour Diallo. Dégg naa mu naan demuñu tribunal. Dem nañ tribunal ba ñu daan ko ci ñetti instance yëpp. Fenkat la parce que nee na xawma kat dafa dee woon. Fenkat la parce que waxoon na ni que xawma état bi moo rey xawma kan ki sant Seck, ñu dem fekk ko fa. Lépp lu mas a wax du dëgg. Nit ki nag boo nekkee ak moom waxul dëgg, da ngay am fulla, comme li ñenn ci waa Pastef yi nekk di def. Li tax muy woote lépp, ñenn ci njabootam tey beddi nañ ko parce que xam nañ ni ka fenkat la. Nit ku dul wax dëgg nag mais mënoo jiite. Nit ku dul wax dëgg mënoo ñu yóbbu. Mënoo woo nit ñi ci Yàlla nekk ci mooy Yàlla. Mënoo woo nit ñi ci Yàlla nekk ci jubadi. Mënoo woo nit ñi ci Yàlla nekk ci fen ak sos. Bu njëkk ba nag da ngaa woote woon, am ñu la génn topp la. Bi yoon boo wootee, ñun woote nañ ba pare, te wallahi al azim pare nañ. Billahi la ilaha illahu pare nañ. Bu foogee ni que li amoon day amaat, nax na boppam. Bu ko foogee rek nax na boppam. Yoon bi mu jël nag, songatul politique yi, magistrat yi lay song. Nee na justice bi la ñuy utiliser pour fexe ko doon bañ a doon candidat. Man de bu fekkee man mënta wax complot la, moom moo toog wax, nga jël rapport am dem yóbbu. Mais ñi muy attaqué moo normalul. Li ñi muy attaqué moo àndul ak ngor. Munoo bokk ak say nawle même école bu ngeen génne. Ca njàng ma sax ñoo la mënoon, parce que yow moom sam njàng la ko yàq, xaw ma Juliane la, xaw ma lan. Du man maa ko wax, ñu bokkaloon classe, bokk ak ñoom promotion ñoo ko wax. Donc yëf yi Adji Raby Sarr yi, xëy na bu ngeen gëstu yéen a moo ko gën a xam. Yow nga nekk ak say moroom, say nawle, ngeen bokk même école, nga génn dem impôt, ñoom ñu génn dem nekk magistrat, ñii génn dem nekk ay inspecteur trésor. Yow nga ni ñooñu ñëpp xamuñu dara, ñooñu ñëpp baaxuñu, ñoom ñëpp ay njublang lañ, ñoom ñëpp ay kii lañ. Yow yaa baax, yow yaa baax, waaye yow yaay dem ci salon de massage yi. Yow yaa baax te yow yaay fenal nit ñi. Yow yaa baax parce que yow yaay sosal nit ñi. Sëriñ bu ànd ak moom àndoo ci dëgg wala boog leneen ngay woote, mais diine juñ bokk kuy bokkaale du ci nekk. Diine biñ bokk kuy moy Yàlla du ci nekk. Diine buñ bokk kuy wax lu dul dëgg du ci nekk. Diine buñ bokk kuy sos du ci nekk. Donc na woo nit ñi ci leneen. Mu neex ko nag ak mu naqari ko, man sama procès ak moom, bu ko neexee mu bañ a ñëw, yoon may na ko ko. Bu ñëwulee, daan bi day gën a gaaw. 29 milliards laa koy laaj, te wallahi azim bu ma yoon joxee 29 milliards ci lay xam ne lépp dëgg la. Dinaa dem këram, lépp lu mu am ma saisir ko ba mu mat sëkk. Bu laajee saisir kuddu wala cinam ñi muy dëppeek lépp dinañ ko saisir. Bu dee moom day fo, ñun fowuñu. Adji Raby Sarr dina ko wuyu ji. Mënul yamale yëf yi di yónni ay nit yu nekk, parce que ñiy wax baax na population bi xam. Ñi ci ëpp ñuy wax ay compte fictif lañ yor. Ñi ci ëpp ñuy woote fitna ñemewuñ joxe seen identité. Ñi ci woote fitna yépp, ñi ci ëpp ci biti lañ nekk. Ku nekk fii ci réew mi am na loo xam ne boo ko defee moo tax gannaaw suba bu état bi commencé def liggéeyam, parce que nag ku bëgg a taal réew mi ñu taal la, ñu jàpp la. Bu fi kenn wax, bu fi kenn ni dañuy opprimer, bu fi kenn ni dañuy réprimer, bu fi kenn ni politique bi mi ngi, moom moo bëgg a taal réew mi ci jubati, moom moo bëgg a taal réew mi ci ay fen, moom moo bëgg a taal réew mi ci ay nar. Ku toog nag am nga sañ-sañu toog, waaye ñun duñu toog, parce que ñun dañoo ànd jiital nit, xalaat, saytu, am projet.
Dem wax ak Sénégalais yi ci kàttanu Yàlla ñu jox ñu ko, ñu nekk ci loolu. Moom xalaatul, joxewul, sos ak wax lu dul dëgg. Kenn mësta dégg mu ne la lii laay def ci ndox mi, kenn mësta dégg mu ne la lii laay def ci courant bi, kenn mësta dégg mu ne la lii laay def ci faj mi, kenn mësta dégg mu ne la lii laay def ci njàng mi. Wooy wooy wooy, ñi xamuñu dara rek. Di woote nit ñi ci njub ca jubul, di woote nit ñi ci maandu ca maanduwul. Bu ci nekk am na firnde. Munoo wax ni que nit ñi kaay leen ñu jub, nga dem jiiñ Mamour Diallo 94 milliards, fekk yow sa bopp yaa ngi waxaale ci suuf pour am ci 12 milliards. Xëy na lam la ko xañ moo tax nga jiiñ ko ko. Munoo nekk di woote ak maandu, toog ci kanamu Sénégalais yépp ni man am naa rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang, huissier di la wër pour yóbbu la ci juge bi, ngay nëbbatu. Booy dem wuyu ji, rus nga ko wax say mbokk, parce que xam nga ni li ko wax du dëgg. Ngay nëbbatu comme kaña di raser mur yi. Boo ñëwee sax amoo fitu ñu ngi ko waxal. Waay waay waay, bi yoon doo rëcc. Boo tegee benn, ñu teg fukk. Fukk yooyu man maa ciy jiitu. Dégg naa am na ñuy toog ci télé bi naan ko noo du wuyu ji. Ah, boo nee nit ki kay doo wuyu ji, ah, da nga cay jiitu, nga génn nga xool. Boo xoolee nga xool ndax yoon dina la bàyyi wala ñi Yàlla dénk nguur gi dinañ toog seetaan la. Ku ci yaakaar ni dinañ seetaan, seetaanuñu. Dëgg dina am, dina dem procès ci Adji Sarr. Man bu ñëwulee, daan bi day gën a gaaw. Mais nag bu ñëwulee tamit, na réew mi yëpp xam ne ay fenkat la, parce que moom moo toog ni am na rapport. Te bu kenn wax ni que dañ ko complot, bu kenn wax ni que day complot politique la. Magum jëmm def 15 ans impôt et domaine, xam lan mooy rapport, nekk ministère des Finances, toog ni rapport IGE moo ko jàpp. Foo def 10 weer, foo def 15 at, waroo jaawale IGE, IGF. Laajatuma ko bu IGF, laajatuma ko bu IGE. Bépp rapport bu mu am na ko indi. Maa ngi leen di dégg ñuy wax anaan ay lapsus la ak ay affaire lapsus. Ci lañ tëj Madiambal Diagne, xam ngeen ko, ñu daan ko 6 mois. Man laajuma ko IGE, nee na am na IGF. Ba ko police laajee, daf ni maa ngi dem uti ko, na ko indi. Bu amul bu IGE, mu indi bu Cour des comptes. Bu amul bu Cour des comptes, mu indi bu FBI. Bu amul bu FBI, mu indi bu CIA. Mais munoo wax ni que inspecteur nga, def nga finance 15 at, ñu radier la ba pare, ngay wax ci sa làmmiñ ni que ministre en exercice, IGF mën na ko épingler. Parce que ku xam ni administration tëggoo, war ngaa xam ni que IGF mënuma sax auditionner ba di ma compromettre. Ku xam nu administration di doxee, xam ni que service su benn ministère mënta auditionner sax beneen ministre ba rapport di am. Ba pare moom nee na ñun xamuñu dara, dégguñu tubaab. Nit koo xam ni loo wax tey, bu subaa nga indi beneen bi. Du ma wax ak diw, du ma wax ak Karim Wade, après yaay daw ci ginnaaw Karim Wade. Du ma wax ak RFI, yow yaay dem uti leen, parce que da ngaa yaakaar ni njombe nga. Nit ku mel noonu nag, danger nga ci réew mi, mooy musiba nga ci réew mi. Et ku nekk musiba ci réew, réew mi dafa war a mànkoo beddi la, def la, teg la fële. La ñu d'accord ni que loolu mooy jiite réew ma, ñu teg la ko. Salaamaaleykum, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.